Ñaan li feek asamaan saa ngi féete kaw, suuf si di féete suuf, Yàlla bu sunu boroom di jóg ci di sotti ay leer ak i xéewal ak i may ak i teranga ak i ngërëm ci sunu jàmbaar ja Seex na Seex Saalihu Mbakke Xaadim Rasul. Mu mel ni tey nag kii àddu mooy seen mbokk Mouhamadul Amin Seck Baye Fallou Serigne Saliou, nekkoon Xelkom Daaru Tanzil. Ngeen miin ko lool, muy seen xarit di seen soppe yéen ñëpp. Dama gis nag benn photo boo xam ni daanaka léegi fi mu ne mat na weer ñu di ko dugal ci réseaux sociaux yi, WhatsApp yeeg yu demee noonu. Mu doon am mbind moo xam ne xam naa ne dafa joy jëm ci ab xaatim. Muy mel ne nag ki ko def dafa wax ni Sëriñ Saalihu Mbàkke mi nu amul lu dul moom, moom moo ko bindoon daan ni suñu demee ba 2020 nañu ko génne tasaare ko ngir mu doon njariñ ak lor yi ak balaa yi nga xam ne ñu ngi génn. Muy mel ni nag boroom xam-xam yi dañuy wax ni soo gisee loo xam ne du dëgg te démentiroo ko rek nangu nga, maanaam soo toogee ñu wax lu dul dëgg soo ko dindiwul rek d'accord nga ànd nga ci. Te Sëriñ Saliou daf ñoo waxoon ni nu Sëriñ Tuubaa day ba muy defar bi mu jógee ci géej gi ginnaaw gi dafa mujj amatul jot, ku dikk di jébbalu ngir defaru daan la defar dafa laaj taqoo ci amatunu jot gi, waaye defar nañu ko mel ni Sëriñ Balla Faali Jeng ba ko taqoo ak moom defaru. Bi mu ko waxee ba noppi nag daf cee daal di teg daan ni waaye man ñii ma yar ñooy samay Balla Faali Jeng. Suñu doonee ay Balla Faali Jengam nekkoon ca daara ja, mu def ci ñun lim def ci ñun ba teraanga ju nu am ñu ngi ko amee ci ndimbalam ginnaaw Yàlla. Gis lu mel nii ñu sosal ko ko ñu bàyyi ko noonu, day mel ne dañu koo war. Kon nag ma leen di xamal ni leen Sëriñ Saalihu balaa bu musa ñëw ci kaw suuf wala muy lor gu musa ñëw, alquranul karim la koy saafara, waaye yu mel nii musu cee dox. Ku taqoo woon ak moom mbaa nga miin ko mbaa nga jaar ci daaraam mbaa nga doon soppeem bu ko jige rek xam nga ni musta doon ay mbiram. Li musa doon ay mbiram mooy li Sëriñ Tuubaa mbiroo woon, mooy alquranul karim. Balaa bu ñëw wala mu gis dara danaan jàng leen alquran te sàkk sarax ci tuubal seen borom, moom loolu doon wax. Ku ko miin ci loolu nga ko miin, jàng alquran, sàkk sarax, baalante ak ci tuubal suñu borom. Tuub googee nag àggoon na ci sax tawakkaltu ala laa lay doon boo xam ne moom ci jëm moom suy tuub moom sëñ Saaliw fu mu ko mos a waxee ay rankoñam tuuru na nga dégg ko mu ni maa ngi tuubal suñu borom di leen tuubaaleel. Kon kooku xam ngeen ni yii musta doon ay mbiram, musta doon jëmukaayam. Sëñ Saaliw dafa musta am jot, dafa mel ni nit ñi ñi ci maîtriser sëñ Saaliw dafa bariitut, waaye sëriñ Saaliw musta am jot. Sëñ Saaliw jaamu Yàlla gi mu tege woon digganteem ak boroomam, jaamu Yàlla gi mu tege woon digganteem ak boroomam, ci diggante xëy jàng alxuraan, guddi gi mu yor kurusam, xëy di recevoir ay ganam, war a jëflanteeg daara yi ngir seenu dox, maanaam déggoo ak ay jëwrinam ak la aju ci ñoom. Dafa chargé woon ba nga xam ni du am mukk temps di jël yu mel ni di ko bind naan ay 2020. Serigne Saliou lim daan saafara woo lépp alquranul karim la. Serigne Saliou musta jiwoo ak sunna, musta jiwoo ak diine, musta def lu ko su boromam di tere. Kon képp koo xam si ni jël nga lu demee nii di ko ko moomale wala nga ko koy cërale, yow mi ko def ak yow mi ko gëm, yéen ñooñu kenn xamu ci Serigne Saliou. Kooku dafa weexoon tàll di dund sunna, sunna jëmu ko, sharia jëmu ko, aqiiqa jëmu ko. Kon loolu daal laa ni woon tey naa ñëw leeral ko. Maa ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, ñaan ci barke alquran, ñaan ci barkeb ku mu defar gërëm la. Audio bii ma def nii de, képp ko xam ne boole nga ko ak kayit bii tasaare ko ba mbooleem fu mu àggoon tey ji wax ji àgg ko fa, képp koo xam ne tasaare nga ko, yàlla na nga am yoolub gontum xel kom, yàlla na nga am yoolub ku wàccee kaamilub alquran, yàlla na nga am yoolub Serigne Saliou Mbacké nekkoon fi nga defar ndabu bernde bu sell jox ko ko mu jëfandikoo ko wala mu jox ko ak njabootam. Wasalaamu aleykum. Mouhamadou Lamine Seck, Baye Fallou Serigne Saliou, jërëjëf.